Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Mi ngi noonu ndeysaan, mbokk internet yi, ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax a baax. Journée Djibson Production la.
De la soirée.
Premier combat bi ngeen am noonu ci biir géew bi, diggante Petit Niang ak Mbaye Kënkëng. Mbaye Kënkëng moo ñu wan ginnaaw, Petit Niang moom ngeen di jàkkaar lool. Mi ngi noonu, ñu ngi lewtoo diggante Petit Niang ak Mbaye Kënkëng. Ña ngi lewtoo. Mbaye Kënkëng, ñu ñaar ñi ngi lewtoo, lewtoo bu gaaw. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo, ñu ngi toog di déggante. Mbaye Kënkëng. Mbaye Reug Reug wala Mbaye Kënkëng? Mbaye Reug Reug. Mbaye Reug Reug nee na. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan. Petit Niang numéro 2 ak Mbaye Reug Reug. Mbaye Reug Reug moo leen wan ginnaaw, Petit Niang moom ngeen jàkkaarlool. Mbaye Reug Reug sànni na léegi benn góos ndeysaan. Di nekk premier combat bi ngeen am noonu ndeysaan. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñaari mbëri. Attention, Petit Niang numéro 2 sànni na. Attention, jege xeex. Mbaye Reug Reug jàpp na ko, sol na ko, waaye Petit Niang ndeysaan dugal na gargar. Attention, Mbaye Reug Reug, attention, attention ndeysaan, Petit Niang, Mbaye Reug Reug. Laa laa la la, Mbaye Reug Reug daan na Petit Niang numéro 2. Mbaye Reug Reug daan na Petit Niang numéro 2 ndeysaan. Mbaye Reug Reug moom ngeen di jàkkaarloo ndeysaan, moo daan Petit Niang numéro 2 ndeysaan. Oho, laay lay la la, xale bi bëri na bëri bu rëy ndeysaan, moom Mbaye Reug Reug daan na ko jël bu amul benn werante ndeysaan. Ndeysaan, premier combat bi ngeen am noonu ndeysaan, diggante Mbaye Reug Reug ak Petit Niang numéro 2 ndeysaan, nekk premier combat bi ndeysaan, journée Djibson Production ndeysaan. Tey nekk samedi 18 novembre ndeysaan 2023. Mi ngi noonu, premier combat baa ngi noonu, jeex na.